Taskatu xibaar yi, seen secrétaire général Sidiya Ndiaye bu ànd gësëm la ñuy teew lay kàddoom.
Ay 60 et quelques milliards ba mu ko joxee ministère de la santé, ñu ne waa agent santé bu nekk 50 000 la. Apparemment ñu ne ma ah, fond bi de dafa commencé jeex. Ma ne jeex, mais loolu dafa yomb, fan lañ ko dugal? Mais nañu leeral mbir mi. Dañu fas yéene plan d'action mooy suba incha Allah takk brassard rouge, centre yëpp brassard rouge la ñuy def. Ensuite de 10 heures à midi ñu arrêté liggéey bi, banque suñu loxo. Suba à 15 heures fële Wakaam invité nañu maire Samba Bathily mu ñëw. Nañu lancé opération goxi, maanaam ñi nga xam ne ñoo won na moni bi nañ ko génnee.
Ñeneen ñu nekkoon si ab ñaxtu te bi la yoon ñu jël ñaxtu ba tekk si suuf gannaaw ba waxtaan déggoo amee, mu di kuréelu ko syndicat bi tënku ci SYTJUST moo ëmb ñay liggéey ci wàllum yoon. Tey ji nag la ñu woote ak jano taskatu xibaar yi, njiit la Aya Bun Malick Diop di xam le ni kon seen ñaxtu boobee de wala seen banque yokku boobee nga xam ne am lan nañ tàmbali nañu ko 15 ci weer juin bi wees ba léegi, mujj nañu ko tegandi suuf gannaaw ba ñu sekkee waxtaan ak seen jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon di rek Malick Sall. Moom mu jël engagement ne kon dana génn ay koppar teg ko ci taabul ji ñu jagleel ko wàllum ndàmpaay li. Leeral yi yax nang ko bakkaye ko Ousmane Dem.
Ginnaaw diiru grève bu yàgg te toll ci 10 ayu bés ak 3 fan, jàmm dellusiwaat na ci diggante liggéeykatu justice yi ak ministère bi leen jaboote te nga xam ne jël na engagement ngir jëmmal ak yi waa SYTJUST am.
Ministre bi jël na engagement ne ci weeru septembre bi dina def diligence yépp ba nga xam ne lañ ñu ameel ci prime nañu ko fay. Mu jël engagement ne comité bi nga xam ne mooy étudier affaire prime bi, bu paree dina étudier affaire statut yi, étudier affaire fonds commun yi. Loolu yépp ñu àppal ko nag ci biir weeru sàttumbar.
Ci noonu syndicat bu jaboote liggéeykatu justice yi di xamle ne bàyyee gum na grève bi mu nekkee woon.
Tey ñu nekk ci li ñuy wax suspension. Moo waral bër gi léegi bër nañu ko may ko mu dérouler li nga xam ne moom engagé wu na ci léegi. Ak ñu jël si nag ay seede.
Ci njeexitalu weeru septembre bi ñu ne syndicat bu jaboote liggéeykatu justice yi ne ba ñu si ba dooraat xeex bi bu fekkee ne engagement yi ministre de la justice jël jëfeewu ko.
Gannaaw ba ñu ko laajee ci sàkkutee fukk waa Forum Civil jëm ñu amal ak ndëpp ci ëttu attekaay bi, syndicat bi ko ñuy liggéey ci wàllub yoon, njiit la di buy Aya Bun Malick Diop dafa gis ne loole nag wàllum yoon bi yittey ku nekk la fii ci réewum Sénégal, kon ku nekk war na caa mën a bàyyi xelam te nag faw ñu xeltu si ngir wàllum yoon bi fii ci réewum Sénégal lépp aw ci yoon. Ñu teewlu ay kàddoom Aya Bun Malick Diop ak nanga ko baka yokko.
Li gën a yombal jàmm jooju mooy ñu delloo ñi nga xam ne dagg nañu seen salaire, ñu delloo leen ko, wala ñi nga xam ne ñoo suspendre seen salaire ñu delloo leen ko. Mais ak lu ci mënti am rek, ñun ñu ngi koy évaluer. Bu ñu demee ba gis am na benn taxawaay bu ñu ci taxawee, dañ ko wane ba ñëpp xam ko. Léegi li Forum Civil wax, mbir moom bu ñu ko ay nit ñi bokkee dañ koy pencoo. Pencoo bi nag ñooy xool nan lañ koy tuddee. Mën nañ ko tuddee conclave, mën nañ ko tuddee assise, mën nañ ko tuddee lël, ñoo xam nañ koy tuddee. Mais na nekk rek waxtaan yoo xam ne pour defar la. Bu dee waxtaan boo xam ne day jur indépendance de la justice, jur amélioration de la qualité du service de la justice, ah loolu lu baax la.
Desandi ba tey ci wàllum yoon ak Forum du justiciable, moom nag ak mbégte la am ci coow li nga xam ne moo amoon ci ëttu attekaay bi te ak saafara mujj sa am. Nee na nag loolee mbégte la, li si des kay moo di jàmm ji nga xam ne moom moo fi am ñu fexe ba mu sax. Ñu teew lay kàddoom moom Babacar Ba, Ndeye Khady Diouf la jokkal ci téléphone.
Pendant presque plus de 3 mois, les justiciables peinaient en tout cas à avoir un certain nombre de documents, les casiers judiciaires, les extraits de décision de justice et les registres de commerce. Donc si aujourd'hui on apprend que le SYTJUST a suspendu cette grève, donc on s'en réjouit. En tout cas, inviter les différentes parties aujourd'hui à poursuivre les négociations afin de trouver des solutions.
Ñu jégalu ci kàllaamay nasaraan gi daan ci dikkaat yu yeneen jotaay xibaar ci kàllaamay Kocc moom Babacar Ba bu Forum du justiciable. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di député bu coalition Bokk Gis-Gis Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dafa gis ne kàddu ya nga xam ne naataangoom bi di porte-parole adjoint bu APR jot na ko yëkkati jëm ci ñu dàq jongante gox-goxaan yi, moom daf caa ànd. Da dafa gis ne fii réew mi toll wootee jongante gox-goxaan dana metti lool, rawatina xeexu mbas mi nga xam ne moo gën a yitteel askan wi. Ay kàddu la yu mu dénk Mamadou Fofana.
Ku ne xam na ni màggal yu baree bari yoo xam ne waroon naa am amuñu, ay siyaar yu baree bari yoo xam ne waroon naa am amuñu, yooyu yëpp ñu dàq ngir mbas mi. Kon yaakaar naa ne élection yi du tax ñu mën koo def ngir mbas mi. Ndax population bi tamit waruñu leen pousser ni leen il faut ngeen wote ci pour que maanaam mën a jël mbas mi pour tasaare ko si askan wi. Yaakaar naa loolu képp koo xamante ni fonk nga si population doo ko def loolu. Kon élection yi nañu ko dàq. Économique réew mi jamono yu ñu toll nii attunu ko, mbas mi tax na war nañ ko mën a dàq. Ndax boo xoolee France bi nga xamante ni tey mu ëpp ay cas ci Europe, mooy élection moo leen ko yóbbee si seen deuxième tour bi. Kon waruñoo war nañoo xool jàngat si loolu. Kon yooyu rek war naa tax que ñu sukkandiku pour dàq élection yi, jéem ko boole élection législative 2022.
Gannaaw ba ñu ko laajee moom Abdou Bara Dolly Mbacké kan moo war a doon njiital ku jëkk politique gi nga xam ne jamono ji coow loolee teg nañu ko ci taabul ji, moom dafa gis ne en tout cas comme ci manti doon de du doon njiital parti bi di réew mi Idrissa Seck ndaamal Kajoor na dafa gis ne ñaari député képp la am sa pencum ndawi réew ma. Waa Parti démocratique sénégalais, waa Bokk Gis-Gis sax ñoo ko gën a représenté ëpp kon li mu ko député sa pencum ndawi réew ma. Waaye lu mu ci manti doon it bien boo ñu xam ne coowal njiital opposition bi sax dafa jàmpul jamono ji ñu toll, yitte woon nañu leneen. Ñu teew lay kàddoom.
Ci Bokk Gis-Gis moo ëpp doole parti Idrissa Seck, ndax am nañ juróomi député, am nañ ñu ëpp 200 conseiller. Koo xamante ne ñaar député nga am assemblée nationale, pourquoi nga bëgg mu jiite la? Bu ñu tànn chef l'opposition, Abdoulaye Wade moo war nekk chef l'opposition, ndax moo am 11 député ci Assemblée nationale. Loolu mooy li nga xamante ni mooy te boo duggee ci constitution bi depuis maanaam référendum 2016 yi, waxoon nañ chef l'opposition ci parlement bi lañ ko war a jëlee. Kon nag tey bu ñu bëggee teg ci affaire deal politique ngir que maanaam moom ñu bëgg koo jox chef l'opposition bi ak 2 milliards yi si war a ànd, kooku yaakaar naa ni loolu askan wi duñu ko seetaan. Sama li ma d'accord mooy nit koo xamante ni da nga taxaw ne reconnaître élection yi, reconnaître résultat yi, tey nan nga mën a reconnaître résultat yooyu noonu dellu si waat si ginnaaw ngir que sa intérêt bopp ngir chef.
Jamono ji sax ku jëkk politique gi fa ñu koy xaar du xëccoo kan moo war a jiite ku jëkk politique gi, waaye faneen la. Du samay kàddu, kii xelam màcc jëm ci wàllu politique mooy ni gisee Momar Diong. Te nag bu ñu koy tànn sax faw ñu bàyyi xel bu baax ni waruñu ko tànnee ndax moom moo ëppoon ay poñ si élection yi ñu génne wala moom moo gën a ëpp li mu député sa pencum ndawi réew ma. Waxtaan la mu sekk ak Simon Faye.
Ñaari jumtukaay yi ñu teg ngir natt kan moo mën a doon njiitu opposition am na lu ci sooxe bu ñu sukkandikoo ci Momar Diong, analyste politique.
Bu fekkoon candidat indépendant dafa bokk ci ay jongante ci élection présidentielle ba fa ñëw en deuxième position, est-ce que kooku nga xam ne nekkul chef benn parti war na mën a nekk chef opposition? Xam nga day xaw a doy waar. Pour opposition bi nga xam ne nag dañ ni ki ëpp toogu Assemblée nationale moo war a nekk chef de l'opposition, boobu itam am na limite. Limite bi mooy Abdoulaye Wade, parti moo ëpp toogu ci assemblée ginnaaw parti au pouvoir, waaye Abdoulaye Wade wax dëgg Yàlla génn ci langue politique bi la gën a jege ko toogaat ci bay yore cëru chef de l'opposition. Boobu itam ab limite la.
Consultant bi xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique jàpp ne statut de l'opposition ak kan moo koy jiite waruta mën a tardel opposition bi ci boppam. La mu soxla kay mooy gën a liggéey ngir parti bi nekk ci nguur gi gon ko jox gëdd gi mu yellool.
Opposition bi li ñu war a sàkku mooy seen diggante ak majorité bi nekk diggante ay ñu nawlante, joxante considération. Moo gën a war a itteel opposition bi que mbirum débat ci chef de l'opposition.
Opposition bi daa war a liggéey ci lu koy gën a dëgëral. Bu dul loolu ci xaajuloo lay jëm, te bu loolu amee parti bi nekk ci nguur gi moo ciy profité bu ñu sukkandikoo ba léegi ci analyse politique bi.
Gannaaw coowal kan moo war a jiite ku jekk politique gi, geneen coow xam nga ne yëkkati woon nañu ko fi jëm ci déclaration de patrimoine, maanaam ñenn ñu nga xam ne ñoo ñu jiite wala ñu dénk leen yenn ci ay poste ci réew mi, faw nag ñu dem soof nag fésal la ñu moom ngir ëllëg bu ñu jiwaatlee seen poste ak poste askan wi, yoon man leen teg ay daan. Bu ñu sukkandikoo nag ci li ki nga xam ne moo di Ludovic Rosner, xelam dafa màcc jëm ci wàllum politique ak sunu chartum réew, dafa gis ne àpp bu mujj bi tey ji la ñu àppal ñooñee war a dem def seen déclaration de patrimoine, waaye dafa fekk ñooñee xam nañu ni bu ñu ko def li dara du leen ca fekk. Kon nag bu ñu demee ba jël kàddu njiitu réew mi teg ko ci suuf, la leen war a teg ni ay daan moo di rocc la ñu leen dénk. Ñu teew lay kàddoo moom Ludovic Rosner.
Ñoom dafa mel ni dafa leen leer ni dara du leen ci fekk, moo tax ñu defuñu ko, parce que ministre boo xam ne bu la leeroon ne boo ko deful nga ñàkk sa poste tey, mais nga def déclaration de patrimoine. Kon xëy na dañoo xam ni impunité moo am, waaye ci wàllu yoon xam nga déclaration de patrimoine loi moo ko wax, du président Macky Sall. Defuloo ko xëy na daan dina am, mais daan bu gën a jege mooy ki la jox ministère bi ndombal tànk bu tax nga war a def déclaration de patrimoine, defoo ko, ñu nangu ministère bi. Ñu nangu ministère bi, nga perdre sa poste ministre, te xëy na sax mën nañu def sanction boo xam ne pendant un certain temps dootoo nekk ci ministre.
Ñu àddu jëmale ci wàllum njàng meex njàngale mi sa diwaanu Kaolack, am na fa benn collège bu ñuy woowee collège Jim Momar Gueye. Foofee nag bu njëkk ba wala sax ba ñu ko sancee tàngu indépendance la ba léegi résultat yu baax la ñu daan am, waaye màggetaay ga jamono ji tax na am fay résultat sax yu jàkk, maanaam dañu koy jeex. Te nag boo seetee ba si biir ña fay jàngee warees nañu mën a toll si 800 ci ay ndongo, seen bakken mu ngi si xottu gerte. Ñu ànd Seex Faradiase.
Ay salle de classe yu màgget, ay taggi picc, ay plafond yuy waaja daanu, ay miir yu xar, loolu la ñu nemmeeku ci collège ji Momar Gueye.
Miir yi ñu ngi commencé di xar.
Ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément. Laata ñuy jàll ci li yéen kay xëy dëxëñ, ñu jukki leen li nga xam ne moo ñeel wàllum Covid bi di tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Xam ngeen ne kon tey jii 44 rek la ñu gis ci ay doomu aadama ne ñoo am jàngoro ji si test yi ñu def. Mu mel ni 25 ya dañu leen ko wàll. Benn cas importé, maanaam dañu ko jéggaani, aéroport international bu Blaise Diagne la jaare. 18 si ay cas communautaire la ñu wàññi tey jii. Ñu àndoon Cheikh El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention c'est ministère bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram. Pàcc mujj bi li yéene kaay xëy dëxëñ lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, wax leen ci ñàkkum kaaraange gi la, insécurité ci réew mi. Waaw, Direct News ne ñàkkum kaaraange googee ca mbedd ma la woon, waaye léegi nag ca biir kër ya la. Maar day taali, maa la ko wax léegi, suñu biir famille day la musiba mbaaba ku may di am laa la wax. Yéene kaa gi ne waaja daal ginnaaw nag ba mu fasee kon jabar ja, waaw, xam naa da koo mënta muñ, bis daal la jot mu daal di dikk jël na doomam ju góor ji lee dugg ak moom ci benn ruq kon ca biir kër ga, waaw, daal di dagg sidit ya. Allahu akbar, waaja ca boppam tam daal di xaru. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéene kaay Pape Jogoy Fe bi ne xoolal ci diwaanu Tiwaawoon je, waaw, benn waajoo xam ni kon bopp papa jate boppam kon la ni ku dee daal di dagg bopp baayam, maa la ko wax, sànni ca biir teen. Allahu akbar, xale bu góor ba daal bañ ko tegee loxo daal la mu wax mooy moo bàyyam coowal suuf moo leen boole. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne am na ñenn ñoo xam ne nag fi mu nekk lé ah nee nañu nañ leen indiwaat ko rey ñu rey la peine de mort rek. 2004 na kon lañ ko fi jëlee woon. Libération yéene kaa ne xoolal ma coowal xale bu jigéen bu ndaw bi def 14 at, waaw, waaja nga xam ni kon maanaam moo doon yegg ca kawam rek def na ko atu yàlla de, maar de Italie te waaja ka 55 at la daal di kon am. Ay ana justice bi lé. Tribune yéene kaay ne justice boobee mënta moom boppam de, déedéet, indépendance justice kon mënta am ci mim réew, maar de Italie. Ah waaw, comme kabale ba ca boppam kon day yëkkati kon 40 million di ko jébal magistrat yi lé ñuy dugal seen poche. Laa ilaaha illallaah. Waa Forum Civil ah jàpp nañ ne gis nga justice bi dañ koo war a dëggal ab ndëpp, ay assise lañ ko war a defaral ngir dindi tuuma yi nga xam ne nag maanaam mooy jóge ci exécutif ba di palais ba. Dëgg la, Sud Quotidien nee na gis nga 15 ci weeru juillet 2020 ca conseil des ministres, waaw, président Macky Sall ci boppam kon fa la xamaloon ministre yëpp ne leen déclaration de patrimoine, wax leen ñaata ngeen yor kon ci seeni compte, seeni alal gën a sori 31 fan kon ci weeru ut gilée ca of naaka. Dëgg la, ñu baree bari dem nañu, waaye gis nga nag boo jëlee kon déclaration de patrimoine boobee daal di teg ne ah of nag am na beneen problème bu bokkul ak boobee de. Li yàq àdduna bi daal ah mooy rawale bañ a fay impôt, jël alal ja daw ak moom bitim réew, paradis fiscaux yaa ngi ne. Vox Populi nañu commerçant yi nga xam ne nag maanaam dañ leen a recasé waat, waaw, jafe-jafe bi nga xam ne kon moom la ñuy dund ca Sandaga googe ëpp na, parce que gis nga champ de course gi nga xam ne kon moom lañ leen jox, waaw, daa ndaw lool, xat lool, mooy jafe-jafe bi de. Dama ne la gisatuñu ay client laa la wax, ña doon jaay 20 000 dañuy xëy suba ba ngoon duñ soqee ko laa la wax, 0 franc. La ilaha illallah. Ca jamono jooje évidence yéene kaay ne maître Moussa Diop, directeur général u Dakar Dem Dikk, waaw, gars yi jël nañ boppam bi saam ko ci marché bi de, mar di tali, ndax li mu wax ci troisième mandat au président Macky Sall bi lé ak Dakar Dem Dikk, jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy dund, jafe-jafe am na na kon ca dialogue politique ba laaste opposition bi kay gën na ñoo taral na kon lañ doon def. Waa Pastef bu Ousmane Sonko, waaw, feeñal nañ gars yi de, masque ya wàcc na de. Waa Ousmane Sonko jàpp nañ ne gis nga opposition bi, waaw, daf ci am ñoo xam ne kon dañuy laale ak nguur gi laa la wax. Dëgg la, critique yéene kaa ne gis nga front de résistance boobee nag la ko gën a boole nguur gi la mooy Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom daal bëgguñu waa ji daal organiser élection yi. Abdou Mbow moo aj na élection yi bu yàgg. Yéene kaa gi ne gis nga seen problème boobee nag boo sàgganee, waaw, dana yàq lu baree bari ci loo xam ne kon juboo woon nañ ca. Enquête yéene kaa ne gis nga statut opposition boobee ak kan moo koy jiite, waaw, waa Pastef jàpp nañ ne gis nga nguur gi lé, waaw, bëggul dara lu féewale dong opposition bi laa la wax. Dëgg la, parce que nag farata gi nekkul foofee. Xam nga la mooy farata gi instant bi ñu toll ni lé mooy nit ñi taxaw génnee Sénégal ci xat-xat gi nga xam ne kon moom lay dund nag ci wàllum dundinu askan wi lé ak wàllum koom-koom, te dara nag yóbbee wuñu ko lu dul télé goo xam ne kon gouvernement Macky Sall mi lé télé na ko incompétence. Ousmane Sonko ak ñamoo àndal day waa Pastef, waaw, nee nañu jiite opposition beeg yooyee ka koy def intéressé wu leen. Xaw ma fu xabaar boobee jugee, waaye jugeewul ci seen réunion yooyu de, te wax naa ne wuñ ko kenn nag laa la wax, du nguur gi, du nguur gi, nguur gi ñëw Ousmane Sonko.